Te gisuñ ci xam nga lu métti na. Mu ñëw jàppale la ba nga dégg langue bi, jàppale la ba nga mën a, jàppale la ba nga xam xaalis bi. Jigéen ñu bari bu ñu demee ba ne waaw lii ñaata la, ñu ne 100 euros, boo ko weccee ko ci waaw CFA ñaata, ñu ne 65 000, nga ni kii moo ci amoon lu bëri dana baax. Léegi nag nga commencé di soppeeku, te gis nga jigéen ñu bari bu ñu soppeekoo soppeeku.
Ani lay bind noonu.
Xam nga dégg ngeen wolof yooyu wala dégg? Danaa nit koo xam ne bu soppeekoo soppeeku baax, loolu baax. Bari na ci jigéen ñooñu ma wax fi nga jaar ak ñoom, loo ci jublu bëgg ñu jekk, te billaay bari na koo jekkal mu jekkali la. Bari na ci jigéen ñoo xam ne boo leen di jekkal ñu jekkali la. Loolu ñu ku baax du ko def. Te nag lu fi yàgg la. Soppeeku jigéen lu ko soppi ñu ne millier, lu fi yàgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee bàyyi ko Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara, saxaaba yi dañoo dem gàddaay yóbbuwaale seen soxna yi, comme tey moodu moodu yi nii ñu def. Bàyyee ko nag ci place boo xam ne muy Makka, góor ña ñoo yilif jigéen ñi, ay ummi yi na ñoo fa dëkk. Yàlla mosta yónni benn yonent ci ñoom bu dul yonent ba, mosu ñoo am benn téere bu dul Alquran. Huwa alladi ba'atha fi l ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Léegi nag ñu sensé milieu, bàyyi ko Makka jëm Madina. Ba ñu demee Madina dañ faa fekk ay juif, te xam nga lu Yàlla bind juif moo ci gën a bon, mu doy waar, ay yahud. Ba ñu ñëwee fekk leen foofa place ba muy milieu ba, jigéen ji ñoo yilif góor bi.
Ndaw ñëw na.
Loolu mooy aadaay yahud. Yahud lu ci nit bëri bëri alal, lu ci nit am am daraja, lu ci nit am am ndomba tànk.